Laga cosaan a cuka njogoyna fañigo xango Aliou Sène jembaar o jeg we
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen ñuy suivre seen site internet luttetv.com. Tey ñëw nañ fii ci Géejawaay, ñëw nañ fii ci Gonaas, seet si fi benn ndaanaan, seet si fi benn champion, ñu koy wax Papa Boy Djiné. Mu war a bëree ki nga xamante mooy Bébé Bismi fële ca stade Iba Mar Diop. Ñu jël si ko, war a waxtaan ak moom ci waxtaan wu yaatoo yaatu ci signature ba ak làmb ja, nan la nar a ñëwee ak nan la nar a wàccee ànd ak waa Géejawaay. Dañ koy nuyu, bàyyi mu nuyoo ñuy suivre luttetv.com, ñu dugg si waxtaan bi. Doom yaay, maa lay siyaare, Papa.
Mais lamb ji arène nationale la wala Iba Mar Diop?
Làmb ji, est-ce que du ngeen jëm Iba Mar yéen? Arène nationale. Acca bisimilah, maa lay siyaare.
Yee, maa lay fay bu baax, Mor Anta. Yee, di la jox sa wàccuwaay. Di leen santaat bu baax. Rawatina si teewaay bi ngeen teew ñëw fii sama gox fekk si ma fi. Di nuyu Sénégal yëpp. Di nuyu waa Touba ak waa Tivaouane. Waaw, xam nga, di nuyu àdduna bi yëpp. Di nuyu sama mbokk yeeg sama mbokk yaay yeeg sama mbokk papa yi, waa Jolof, waa Kër Massar yëpp. Di wax yàlla na jàmm yàgg si réew mi. Di nuyu suma sëriñ si Abdou Karim Mbacké. Di nuyu soxna May bu baax a baax. Di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di sant sama waa Gàlle tamit bu baax, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm ak suñu waa écurie.
Macha Allah, am na solo. Papa, dañuy dugg si waxtaan bi. Choix bi, lan moo tax mu nekkoon Bébé Bismi? Promoteur moo bëggan combat bi wala yow yaa bëgg na bëre moom wala moom?
Non, choix bi du woon Bébé Bismi, mais làmb moo ñu boole, ñu war a bëre. Ñu si sant yàlla bu baax. Mooy mu nekk champion, am lu mu def si làmb. Ñun ñu bëgg am lu ñu wane si làmb. Fallou Ndiaye woo ñu, wax ñu combat. Parce que yàlla dogal na ñun amuñu problème ku ñu bëreel wala problème adversaire. Mais nag suñu borom mooy xool lu ko neex mu def ko. Yàlla dogal na suma combat ak moom moo taxaw. Am na combat yu mu bëggoon yu gën a xat yooyu, mais yàlla ak dogalam jàmm
ak pexem. Xat na de, Papa, bii metti na de.
Waaw, si ñi nga xam ne peut-être ñoom comprendre ñu, mun na xat si ñoom quoi. Mais Bébé Bismi moom dama koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm rek. May ko wér, may ko tal, may ko fekkee. Bala diis si kàttanu yàlla ak mbaaxam. Waaw.
Nee na retard ci làmb moo tax mu bëreeg yow, mais heure bi waroon na ko fekk muy bëreeg ñeneen wala ay sa patron.
Waaw, loolu moom, loolu moo wax dëgg la quoi. Waaw, moom retard moo tax mu bëreeg man. Waaw, te man damaa nekk si yoon war a dem. Kon nag moom xam na bu baax comme li mu wax bu baax a baax. Ki retard, ki dem ba toll ci egg te eggoo, ak ki nekk ci yoon bi xam ne dafa war a dem Mënuñoo yem quoi.
war a ñëw.
Te xam nga ñun ay xale la ñun ñëpp. Mais ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam. Ba ñu yegg ci bés bi si kàttanu yàlla.
Nee na bis ba la fay neex moo koy def.
Waaw, loolu moom ñun duñ ci mën a sori.
Nee na moom taxaw rek la la sant, taxaw kese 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 mooy def lépp.
Waaw, loolu duñ ci mën a sori parce que lu ñëwagul mënoo see wax lu bari daal. Lu ñëwagul mënoo see wax lu bari. Mais yóbbante galgal moom xam nga ëbbul làmb. Waaw, comme yàlla dina dogal daal, te ñu ngi koy ñaan suñu borom. Ñu tal ko fekkee ko ba la diis. Yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm rek. Après bu ñu yeggee foofu moom la fay xew ak la fa dul xew moom suñu borom la dépendre. Ñu ngi ñaan suñu borom may ñu ndam daal. Ci kàttanam ak mbaaxam.
Da ngay xeex wala da ngay bëre ak moom?
Waaw, ñun moom suñu objectif lépp la ñu indaale sat.
Moom nee na moom xeex bi mënoo cee mucc moom. Bëgg na combat bi ngeen dàqante dem ardo ñëwaat wala mu nga dem mu xaar la.
Waaw, ma ne man sama objectif lépp la. Su ma ñëwee ci bés bi, su ma coach roon, staff bi, suñu waa écurie, luñ ma sant rek loolu laay def. Waaw, si kàttanu yàlla. Waaw.
Combat bi am njaay joxal jóob nag, Papa, mënu see ñàkk.
Waaw, xam nga nit moom mun ngaa wax.
Wala da nga ko ñamoon sa digganteeg Nokia ñu aaye la ko wala lan moo tax?
Waaw, nit moom mun ngaa wax. Waaye xam nga li ngay wax ak li ngay jëf mun na bañ a doon benn.
Mais nga wax li nga bëgg.
Waaw, nit ki mun nga wax li nga bëgg tamit. Mais li yàlla di dogal moom jaam mënu si dara.
Lu leer.
Ñun dañuy ñaan yàlla tal ak fekkee rek. En tout cas moom lu de toute façon moom lu ci mënta xew moom, ñun dinañ ñëw stade. Ci kàttanu yàlla ak mbaaxam, bu fekkee yàlla li muy may jeexul, ñun dinañ ñëw stade, dinañ ànd ak suñuy mbokk incha allah. Moom na waaj ak ay mbokkam ñëw stade incha allah rabbi. Ñu ngi ko koy ñaanal nag suñu borom defal ko ko. Bu ñëwee ba stade nag, li xew ci bés bi suñu borom moo ko xam. Moom na bëgg rek, mais yàlla mooy dogal. Waaye xam naa ne man moom góor gu ma dóor ma fayu incha allah.
Moom kay nee na moom jërut sax ay waxi góor, nee na boo taxawee moom sa kaw la jëm si, boo ñëwee da ngeen di daje.
Maa ngi koy xaar incha allah.
Yaa ngi koy xaar.
Waaw.
Bu dalee sa kaw?
Ah, maa ngi koy xaar.
Waaw, waxal waaye bul yaru, waaye xamee ma la nii de, tey daa mel da ngaa yaru de.
Waaw, non.
Entraînement yi moom.
Waaw, non, comme moom day ñëw. Moom comme day ñëw daal. Maa ngi koy xaar incha allahu rabbi. Waaw, comme moom day ñëw. Man dama
Wàccee loxo bi rek mu ñëw.
Waaw, man yéene boobu laa amoon, mais comme yéene boobu la am si man, bàyyil ma xaar ko. Waaw, incha allah.
Yow yéene boobu nga amal, lan moo tax ngay bàyyi sa yéene di ko bàyyi moom muy defar yéen?
Waaw, comme moom xam nga, comme moom day ñëw. Te ñun yéene boobu la ñu amoon. Léegi ñun dinañ taxaw ñu xaar ko incha allahu rabbi. Léegi nag li ciy xew nag moom après incha allahu rabbi dina comprendre moom.
Signature bi la 23, looy wax waa Guédiawaye ak sa supporter yi Iba Mar incha allah?
Waaw, xanaa di woo fan si club bi, surtout mafia bu ndaw bi, di ko teg ci président Mamour borom notaire, di ci woo tey jii nii autorité nga xam ne ñoom ñoo nekk tey jii Géejawaay, di ci woo tey sama am di jàmm yi, di ci woo ñi nga xam ne tey jii dañ may jàppale à cause de suma jabar, rawatina Mame Boye Diao, xam nga, di ci woo ku si mel ne grand pape, grand papi, waaw, xam nga, di ci woo tamit bëri ba ñu ñëw ñu jàpp si combat bu baax, Aline Sall, ñu leen di woo ñu jàpp si combat yi bu baax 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 baax, parce que combat bi xam nga dafa yàgg daal. Combat boo xam ne xam nga diire na presque ay 2 ans yu manqué, yàgg na quoi. Mais li ñu ñaan suñu borom rek, yàlla nañu suñu borom xam nga dimbali kàttanal ñu bañ bëri ko le 10 incha allahu rabbi, ñu nekk si leneen daal. Waaw, di woo ñëpp. Waaw, di woo ñëpp. Waaw.
Est-ce que di nga teel a ñëw stade Iba Mar? Parce que tamit Ada Fass dafay ñëw, Tapha Mbeur, yéen ñëpp fa ngeen di daje. Ku teel a ñëw tamit, ku yéex a ñëw.
Waaw, Omar Sylla tamit ñu ngi koy woo ci combat bu baax. Waaw, ñu ngi koy woo ci combat bu baax, mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi ko si woo bu baax, di woo tamit Silla, Silla pharmacie. Ñu ngi koy woo si combat bi. Waaw, di wax mooy mu ñëw jàpp si, yàgg na ñëw di jàpp si combat daal. Waaw.
Le 23.
Le 23, waaw, xam nga signature moom loolu moom méttiwul daal. Waaw, signature contrat moom méttiwul. Signature contrat moom, waaw, non, méttiwul, signature contrat méttiwul. Waaw, ñun moom incha allah rabbi li ñuy xaar daal le 10 daal moo gën a wóor incha allah. Waaw.
Est-ce que wax nga supporters yi ñëpp tamit entrée bi 1000 francs la, parce que bële passé dañ ko defoon Ada Fass ak Tapha Mbeur, booy saltel signature bi yeggul.
Waaw, man moom.
Ak looy wax say supporters ci non violence?
Waaw, ñu ngi woo ñëpp daal. Képp koo xam ne am nga temps pour nga ñëw rek le 23 incha allah nga ñëw. Waaye de toute façon moom xam nga ñun dañuy ñëw remplir suñu contrat. Li nga xam ne moom moo waral tey ñuy rayante bu baax léegi di sonn. Le 10 la, te ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom yeggale ñu si jàmm, suñu borom may ñu si ndam daal incha allah.
Fa la fi may jeexale, Bébé Bismi nee na ku ëpp doole, ku gën a nekk xale, ku dàq bëre, ku ëpp supporter, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Waaw, loolu moom ñaanam la quoi. Waaw, loolu moom soo am la. Ki ëpp doole ak ki dàq bëre, ki dàq xeex, suñu borom moom moo ko xam. Te doole Yàlla moo ko yor, man yor moo ko, moom yoru ko. Waaye l'essentiel daal liggéey mooy may ndam. Liggéey mooy may ndam. Moom na liggéey bu baax, mu entraîné bu baax. Làmb du caaxaan, te am na détail yoo xam ne may la ndam.
Yow ni ma dégg ngay waxee nii, xanaa combat bi dafa am loo ci denc da yéen ñaar, règlement de compte la wala dafa am lu la metti nga war koo won Bébé Bismi?
Ma ne liggéey mooy may ndam. Ay Yàlla ma Yàlla may ndam ak ay ku ëpp doole, ay ku dàq xeex ak ku dàq bëre, loolu may la ndam. Chaque jour nga gis mbër mu ñaan loolu, te boo ñëwee dañ lay daan. Man ñaanuma loolu, li may ñaan mooy suñu borom may ma wér, may ma tal, may ma fekkee ba si bés bi incha allahu rabbi. Man Bébé Bismi moom xam naa ne Yàlla bu fekkee mooy na ma jàmm, may ma salaam, moom xam na ne sax, moom xam na ne am na combat bu rëy si kàttanu Yàlla.
Pour man yow yaa am combat, parce que man loolu la ma wax de.
Waaw, damay ñaan Yàlla rek.
Ëpp koy buur.
Waaw, damay ñaan Yàlla rek. Bébé Bismi moom xam na Papa Boy Djiné bu baax. Ñi ñee fi nekk di wax nii rek, mais moom xam na moom bu baax a baax a baax a baax.
Kon ñi xamul ñooy wax.
Ñeenti miiri carré yi buñ fa dajee, moom xam na kii Papa Boy Djiné bu baax a baax a baax. Ñi ñee fi nekk di wax rek.
Laa bëgg a dégg de.
Bu Yàlla dogalee si kàttanu Yàlla ñu tëj barrière si kàttanu Yàlla. Su ma ne koo tegal fii, day teg fii dem yoonam ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Foo ko jaarloo mu jaar foofu noonu.
Dama ne incha allahu rabbi laa la wax. Ci kàttanu Yàlla, ci kàttanu Yàlla. Man maay xeex, maay bëre, maay daan incha allahu rabbi.
Ah, Bébé Bismi day, Bébé Bismi am na problème de kon Papa.
Moo daan.
Waaw.
Ma ne si kàttanu Yàlla, man maay xeex, maay bëre, maay daan incha allah.
Xam nga combat fi mu la mën a yóbbu?
Combat yi mënu ma yóbbu fenn.
Lu tax, Papa?
Man fi ma teg sama bët ak li ma bëgg si làmb, làmb li ma jaral, li ma yàqal ak li ma xañ, Bébé Bismi man mënu ma yokk dara si sama làmb. Barki Rasulaay.
Mais daan ko am na fu mu lay teg si làmb.
Billaay wallaay, mënu ma yóbbu fenn.
Bébé Bismi làmb tey jii nii, xam nga làmb moo demee ni mu war a demee rek. Mais man bi may départ si làmb, suñu borom li ma bëggoon bu ma ko defaloon tey du ma bëreeg Bébé Bismi, parce que bokkuñu ay capacité si làmb, bokkuñu ay capacité. Maa nga gën a saf mbër, li may topp du ko toppee sat. Barki Rasulaay. Sénégal nag xam nga dañoo nekk benn dëkk boo xam ne mënuñu comprendre kii soog a départ, kii li yàlla namm si nit ak li yàlla namul si nit. Mais nag ñun ay xale lañ te ay jaamu kese lañ. Dañuy ñaan yàlla suñu borom lépp loo xam ne namuñu ko si suñu jëmm ji rek mu defal ñu ko. Mooy lu gën ak lu gënul, lu def si ñun rek ñun namm nañ loolu. Yàlla moo fi nekk, keneen nekku fi. Mais ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm Bébé Bismi, ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko wér. Waaye moom na xam ne am na combat bu mu dul yàqale fenn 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 fenn, incha allahu rabbi.
Mbaaru.
Waaw.
Bu buñ tëjee barrière ba roon sexal la protestant bi dem toog ngeen wéet.
Yàlla baax na daal. Man daal essentiel man maa ngi ci lu ma war a nekk. Yee maa ngi entraîné, ànd ak sumay mbokk, ànd ak suñu waa écurie, di woo waa Medina Gounass ñëpp, waa Baxdaat, ñetti mbaar, xam nga, guy ga, lycée Limamou Laye, marché Ndiaré, marché bees, waa ASC Gounass, ASC Wali daan Ceddo Mag daan, parce que man ASC yu moo dafa bari.
Macha Allah.
Man li may topp, man xam naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Fallou Ndiaye moom xam na li ma koy wax bu baax. Wóor na Rasulaay.
Macha Allah.
Mais nag suñu borom moom moo yor lépp. Maa ngi ñaan suñu borom may ma jàmm, may ma wér. Di sant tamit ñi nga xam ne ñoo may jàppale ñëpp nag, parce que bëgguma tudd seen tur. Ay kilifa lañ te ñu ngi may jàppale te yàlla tax. Maa leen di ñaan suñu borom may leen wér, may leen tal, may leen fekkee. Waaye moom l'essentiel moom li am solo ba am solo mooy le 10 juillet si kàttanu yàlla. Bébé Bismi bu ko yàlla defalee jàmm ba mu ñëwee sat, man dinaa xeex te dinaa bëri, dinaa daan ci kàttanu yàlla, incha allah.
Maa lay jaajëfal Tafa.
Kontaan naa bu baax.
Macha Allah.
Jaajëf.
Am na solo, di leen jox dig daje. Aha, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci yeneen champion, incha allah. Jërëjëf Papa.
3S Pro.
Laga cosaan a cuka njogoyin a fañigo xango.